Makka Yàllaahu xawat xawaariqa haadaati jallat sanamat laylatu mawlidihi lil kufri Yàllaahu. Keroog ba njool Makka feeñee Makka bi sore yawmal wilaadati lil Muxtaar Yàlla lama balal Mustafa niiraanahum qamdat haarat buhayratahum bil awli Yàlla. Seen dex ya fer na keroog, seen taal ya fay na kamaat, te masla fay alfa min booba Yàllaahu. Waxay na saa watari yoom fursi gis na mu fer, te masla feral faamin summa Yàllaahu. Diggantam daana ak ngiñ xumma ñépp a gëlëm, réew ajab ñépp waa roowaru Yàlla. Bur Yàlla dëkku na seytaane kuréel ya mu xam, taajim ya sànni ko moo mboolo ma Yàlla. Iwaanu Kisra abul asnaami munsaddihun fasam ko xooli annu sarwa ahni Yàllaahu. Beyam ba toj na rajax néegam ba xëy na ma baax, meebul ya xëy na tasar ak weeru Yàlla. Leeruk rasuulu ko sallallahu moo fa melax, nekk danu toj taax ya tas mbooloo ma Yàllaahu. Leeruk rasuulu ga sallallahu moo fa melax, nekk danu toj taax ya tas mbooloo ma Yàllaahu. Seen buur bu mag ba anoo sarwaanu moo ko tabax, ngir fonk jaamuy xaram werus na Yàllaahu. Wali samawaat ndox yay wal wali safi deex, te maslaam ndox di alab tukal fa Yàllaahu. Laajal borom burdu lii barsan di wax mu dëggal, saaxate bàyyi wala fal ngeen xam ko Yàllaahu. Ka anna binaarin ma bil maa'i min balalin husnan wa bil maa'i ma binaari Yàllaahu. Qad istanaarat bi nuuril Mustafa baharat xusoora Qaysar ngindey saami Yàllaahu. Diggante Umul Qura ak Qaysara di melax, waa Saam di seenante waa Makka Yàllaahu. Diggante Umul Qura ak Qaysara di melax, waa Saam di seenante ak waa Makka Yàllaahu. Diggante Umul Qura ak Qaysara di melax, waa Saam di seenante waa Makka Yàllaahu. Li mawlidil Mustafa Muxtaar Yàllaahu, li mawlidil Mustafa Muxtaar Yàllaahu. Waxdat al ardu bil milaad yawma bada وقد تلاطمت الأمواج يالله وأثمرت كل أشجار لبلدته وقد نمت بركات نعم يالله. واختلف الناس في عام الولادة ما سهر ويوم ما سعادات الله. مكان مولده قد قيل يحرفه بسوق الليل على المرو الله. Bur Yàlla fam na keroog ak leer ku masta melax.
Dolli ko jant bi ñambaas weeru Yàllaahu. Yanjal bi diwi biir ak biti bam ne fayaax. Fil mulki wal malakooti dahri Yàlla. Weer wi sikar, jant bi sabbaal, bi diw yi di way. Garab yi meññet mi neex saf sap Yàllaaw. Fama sama tiimeloon boppam booba ba tey. Dadag mi siga nga fay xeeñ ba te Yàllaaw. Xatam juddoom lu juddu yi góor jigéen judduwul te Muhammad ngir màggal góor ga Yàllaaw. Seyduna Muhammad xatam juddoom lu juddu yi góor jigéen judduwul te Muhammad ngir màggal góor ga Yàllaaw. Xatam juddoom lu juddu yi góor jigéen judduwul te Muhammad ngir màggal góor ga Yàllaahu. Way wuute yaa gën a soowa xaama mawlidihi. Taarix ba nag moo di xaamal fiili Yàllaahu. Mooy at ma Abraha tàggat ñar ya di war ngir mabbi Kaabatu rabba arsi Yàllaahu. Qaalat malaa'ikatu rahmaanu yawma bada murna bi tarbiyatil Muxtaar Yàllaahu. Malaaka ngay dagaan buur Yàlla ngir bëgg yor Muhammadu fi sama wal ardi Yàllaahu. Niir yaa nga naa rabbana murna li naxmilahu ilal jawaa'ibi wal afaaqi Yàllaahu. Njaaya leena Yàlla noo ngi lay ñaan nga may nu ndigal ilal abaadi wal akwaani Yàllaahu. Njana yana Yàlla noo yor musawa di ko xol. Filu kanaati luhumil kulli Yàllaahu. Njanaaw yana Yàlla noo yor musawa di ko xol. Filu kanaati luhumil kulli Yàllaahu. Bur wax na leen lisaalul aali ñépp wedam. Halimatu Saadiya moo yor Mustafa Yàllaahu. Halimatu Rasulillahi yor bu rafet. Te ñaari at la ko nampal fer na Yàllaahu. Halimatu ya Rasulillahi yor mu rafet. Kam yaari at la ko nampal fer na Yàllaahu. Suwaybatu mas na ko nampal Abu Lahabin. Goreel ko ngir lam ko nampal wóor na Yàllaahu. Suwaybatu mas na ko nampal Abu Lahabin. Goreel ko ngir lam ko nampal wóor na Yàllaahu. Bur Yàlla fay na ko taxfiiful asaabi xadan ci jépp altine ngir njool Makka Yàllaahu. Seyduna Muhammad ñenenti weer la taxaw. Seyduna Muhammad ñenenti weer la taxaw. Ànd ak xale ya di dox. Juróomi weer la der mat sëkk Yàllaahu. Seyduna Muhammad màgg ak bisam moo di màgg weer ci doomi Arab. Weeram di am at, atam di lim fa Yàllaahu. Seyduna Muhammad màgg ak bisam moo di màgg weer ci doomi Arab. Weeram di am at, atam di lim fa Yàllaahu. Wa kallama nnaasa takliman bi taasiaati min suhuri faasi nit Yàllaahu. Ci fukki weer la ne candang, lompañul, lafañul, di belbeli wax, di waaquy wey, wóor na Yàllaahu. Seyduna Muhammad ci fukki weer la ne candang, lompañul, lafañul, di belbeli wax, di waaquy wey fa Yàllaahu. Malaaka ñëw xar dënnam tabal ca yaari loxoom, raxas ko lu koy kam muy waaraate Yàllaahu. Xaatim ko, tappe ko fa baatinam peese mu waat junni malaa'ika fi diiwaani Yàllaahu.
Alimatoo ko feral bis ni xaaliqina, ñu fab ko delloo keroog waa Makka war na Yàlla. Keroog ndeyam bég na bég moo xam ne àpp na xel ba fab ko foon tabb tabbal xol ba Yàllaaw. Yonent at la fam ànd ak ndeyam na mes ilal madinati xaw fil Makka Yàllaaw. Bañ dellu see la ko jox maamam mu yor ko bu wér. Abdul Mutalib màggal yor ba Yàllaaw. Baxin baxin la ko wax màggal ko bam ko gisee te moo di askay taskay war na Yàllaaw. Déglul ma wax la ba Abdullahi maay ba demee di tukki Yasriba far dem faat Yàllaaw. Déglul ma wax la ba Abdullahi maay ba demee di tukki Yasriba far dem faat Yàllaaw. Abdul Mutalib maamam faatu yaa Yàlla far la def jirim bu yaram ngir naw nga Yàllaaw. Te moomaat mooy juróom yetteeli at ya moom Abdul Mutalib maamam faatu Yàllaaw. 5 at mbaa juróom bennam la nday janames. Seyduna Muhammad 5 at mbaa juróom bennam la nday janames. Mu diib jirim amatul waajur fa Yàllaaw. Seyduna Muhammad 5 at mbaa juróom benn la nday janames. Mu diib jirim amatul waajur fa Yàllaaw. Bar ma jeexee la waneen kër ya muuru ba dañ. Abdul Mutalib a faaj waneen wa Yàllaaw. Noonam yàllaawaay jirim bi xiifa koy xalarañ mbaa mar wu rëy Mustafaana hasbi Yàllaaw. Ñu jox ko baayam Abu Taalib mu yor ko bu wér, fonk ko fonkaat ko rey noonam ya Yàllaaw. Jiital ko xejjal ko fab xali jox ko mu yor ba am 12 ci ay at wóor na Yàllaaw. Te moomaat la laqas jug Makka murtajilan dem réewi Saam ngir pexem yéefar ya Yàllaaw. Xadijatu boole kook sandam ma may saratan li xidmatil Mustafa lil Muxtaar Yàllaaw. Bam demee Saam la labbe Saam ba daal di taxaw naari mi kii mooy rasulillahi Yàllaaw. Haza rasulun nabiyun sitru mudrikatin Muhammadu najlu Abdillahi Yàllaaw. Haza rasulun nabiyun sitru mudrikatin Muhammadu najlu Abdullahi Yàllaaw. Keroog la labbe bana gis naa mele bi jësin téere cosaan moo di xayrul xalqi Yàllaaw. Gis naa gar yu sujoot ak doji weñ du kadal tànkam du feeñ lu teew doñ bir na Yàllaaw. Gis naa ci moom xaatimam yónnente kenn du ko am ku dul Muhammadu Abdullahi Yàllaaw. Gis naa mu toog fi garab goo xam ne kenn du ko am ku dul Muhammadu Abdullahi Yàllaaw. Gis naa ci biir gët yi xom goo xam ne kenn du ko am ku dul Muhammadu Abdullahi Yàllaaw. Gis naa mandarga yi Tawreet wax na ko ak Sabuura Furqaan wal Injiil Yàllaaw. Leeram nga saw na ca suuf dem saw ca kaw bu jógaa malaaka yaa niir ànd ak moom ba Yàllaaw. Keroog la labbe ba ñeen doon dénk may saratan bi siddiq wal asmi wal ixlaaq Yàllaaw. Keroog la njool Makka xëy dem ñibbi Makka bu wér ngir waram dem wàcca labbe ak samba Yàlla. Xadijatu ñàkk sargal Mustafa ca marax la ko xibaari saam ne Ali Yàllaaw. Xadijatu ñàkk sargal Mustafa ca marax la ko xibaari saam ne Ali Yàllaaw. Muna tabaraka rabbul xarsi fi safar tijaarati rabbi arfinaam Yàllaaw. Ca mooma at la rasulullahi tukki Yaman ànd ak suba roog Xabaas baay ba Yàllaaw. Xadijatu dellu laaj foofa may saratan lum dégg la ba wax njool Makka Yàllaaw. Mu wax ko lam dégg ak la mu gis a dee fu ko wax ti muxjisaat ak xar baax Yàllaaw. Xadijatu daal di gëm njool Makka daal di ko jox boppam ne jébbalu na lillaahi Yàllaaw. Njool Makka nangul ko ak njébbal te xam la mu fas moo tax mu yor ko bismillahi Yàllaaw. Keroog la baayam Abu Taalib dagaani ko far ñu may ko njool Makka mooy aawam ba Yàllaaw.
Xadijatu booba tolloona ak 40 at, njool Makka nu teg juróom mooy at yàllaaw. Teewul Xadijatu taawloo foofa Fatimatu, ñu jox ko ay da gaynde góor ñi yàllaaw. Mu del na jur Umu Kalsoom wa Saynabu Roqeetu ñiilam xëy saat la yàllaaw. Addi Sëñ Tuubaa.
Amiin barkeb xasaayid.